Def leen ñu doon ay noon. Moo tax nooyal sa diggante nit ñi dañ la bëgg, waaye maandul ci ab àtte. Bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la. Woykat boo wax ni fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru. Boo maandoo mbir yi dina sax. Kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar, bu mu ëppal ak taram, bu mu ëppal ak nooy. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko, ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb, di tar lool ci ay béréb, comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bi tasdiidi wal bishru bi satwi, nooy gu ànd ak tar, mbégte mu ànd ak cong. Waaye ñu jàng ci ni Usmaan ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal, lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la, ijtihaad la ci moom. Yellut mukk critique dinu yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax. Yellut it ci noonu ñuy fàtte cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa ba'da al-yawm, ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara. Li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la. Ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte, te jeng googu mi ngi feeñe ci Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh, moom mi def lu dul noona Usmaan yedd ko, mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit. Loolu yi bokk na ci li jëkk a sabab rey ko Usmaan, muy jeng ci ab àtte, te jeng ko ka ko jëf mooy Abdullahi ibnu Abi Sarh. Ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon, te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Usmaan, di feeñal ni daf bëgg Ali, di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk. Xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji. Ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat, te mooy ñu ngi feeñ ci jëmmi Marwaan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw Yàlla lu ko dal moo ko teg, ndax ku ci Sayyidina Ali ak Naila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwaan du boroom xalaat bu rafet ci diine, du boroom xel mu rafet ci jëmmi boppam it. Naila moom li mu wax Usmaan ci Marwaan mooy Marwaan amul benn daraja fa Yàlla, amul rahaba, amul raxba, amul mahabba. Kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn, muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow, ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp. Kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam.